Sëñ Cheikh Bassirou Mbacké, ñi ngi lay ñaan nga ñaanal ko te ñaanal bépp doomu aadama bu yéene def lu baax lu ne mel fii ci Touba. Projet bi nag, wax dëgg Yàlla, waa Touba ko moom, ndax bâtiment yi kenn mënatu ko fay jëlee. Kon waa Touba lañ ko defal, muy war a tënku tamit ci service waa Touba. Te it ni mu waxee ak ni mu doxalee, wane na ne bëgg na, incha Allahu rabbi, ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu la koy fas yéene def. Lépp loo am Touba it soxla na ko ci fànn yu mën a doon, lu ñuy jëfandikoo jëm ci bernde, dana ko indi ak qualité yu baax ak prix yu baax. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom dëgëral la, yàggal fi sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha ak mboolem kilifa yi nekk ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi. Ñu ngi sant sëñ Moussa Nawel bu baax, ndax taxawaayam it rafet na lool, ak mboolem kilifa diine yi nga xamante nekk nañ ci biir Sénégal. Ñi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di ñaanal Yàlla ki nga xamante mooy promoteur bi, muy Abdoulaye Elimane Dia, suñu borom dëgëral ko ba yeneen yi mu somb yëpp mu mën ko def, ndax am na beneen bu mel nii def na ko ci Mbàkke, am na beneen tamit boo xamante ni mi ngi koy waajalaat ci Touba. Loolu lépp it dafay jublu rek ci développement Touba, ndax jël nañ fi mbooloo mu takku ñu fi liggéey, dañuy fay ay taxes, di fay ay droit. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi ñaan nga ñaanal ko ba lii sotti, ba keneen ku bëgg a investir ci Touba sa xel dal, nga mën ñëw ci barke Sëriñ Touba. Wasalaam.
Muy barab bii ñu nekk tey di investissement bu rëy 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 boo xam ne ku ko def ci am dëkk am def nga ko def nga am nga ñeenti mbir yu tax nga def ko. Muy ku amul volonté lool doo ko def, ku amul fit doo ko def, parce que boo xamul investissement bu toll nii nga di ko def, boo koy fooy évaluer, di ko xool, di ko estimer ba di ko fa def, foo naw la, foo gëm la, foo yaakaar la. Ñett yooyu yëpp nga la boole la ngay boole doo la mën a investir lu toll nii. Kon nag moo tax bi mu ko defee mu ba mu noppi nii ñu di ko ubbi, mu fas yéene tàmbali liggéey bi, mu dem ci Serigne Moussa Nawel mi nga xam ne mooy buntam. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaare. Mu Serigne Moussa santoon Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadir ne ko bu sañoon, waaw, ñaanoon seen Bassirou mii ne ko bu sañoon mu ñëw fii léemul ko ko, ndax moom mi nga xam ne mooy jawri ni sëriñ bi, di ay tànkam di baatam, mu ñëw fii léemul ko ko, maanaam ñu door a tàmbali liggéey bi. Loolu moo tax Serigne Moustapha mii, Serigne Bassirou ànd ak Serigne Moustapha mii ak mbooloo kilifa yi mu ànd ak yëpp ñëw ci Abdoulaye Elimane mii ngir ñaanal ko ci barab bi ñu ubbi ko, ngir Yàlla ñaan Yàlla defal ko ci barke, comme ni ko monsieur le maire Abdou Mbacké Ndaw mi nga xam ne wëllëreem la waxee. Ñaan yi Serigne Touba ñaan ci dëkk bi, nga xam ne fu nekk ci àddina mi ngi ñaan xéewal jóge fa ñëw ci dëkk bi, mi ngi ñaan lu nekk fi am fi. Dafa mel ni lii dafa bokk ci li Serigne Touba doon ñaan. Kon dafa mel ni moom mi nga xam ne am na volonté ak yéene ak pëseef bu toll ni te bokk ci, maanaam ngir def fi investissement bu toll nii, mi ngi contribuer ci dëkk bi, mi ngi participer ci dëkk bi, waaye mi ngi topp ndigalal sëñ bi.
Li mu la wax sànq rek, donc loolu heureusement maa ngi taxaw ak suñu samay naataango maire de Touba ñi nga xam ne ak maire de Mbacké, gis ngeen seen taxawaay, ñoo ñu encouragé donc pour ñu mun a def effectivement investissement bi, ñoo ñu yaatal bunt yi bu baax, encouragé ñu. Donc démarche yëpp si ñoo ak ñoom la ñu ko def. Donc pour vous dire tout simplement, ñu ngi leen di sant bu baax ak seen conseil yu rafet, mais également fu ñu war a jaar également foofu la ñu tegtal ñu jaar foofu. Donc ñu ngi leen di sant bu baax véritablement ci seen taxawaay ak seen générosité aussi. Donc waaw, léegi ñu centre commercial bi day gën a encourager pour les femmes transformatrices. Sànq sax dañu recevoir ici ay jigéen yu xam ne dañuy transformer. Donc ñu ngi signé ak ñoom ay contrat yi nga xam ne lu ñu mën di transformer rek ñu dañ koy jël di ko dinañ ko jël si ñoom. Donc dañu accompagner réellement suñu femmes yooyu ñu mën a def ay transformation, mais également ay produits yi nga xam ne dañu koy emballer, am emballage yu baax yi nga xam ne aussi mën na rivaliser ay produits yuy jógee extérieur. Donc loolu quand même, je pense que suñu priorité la. Pour le reste également, comme ni ma waxee ci français, essentiel ñi fi liggéey ay doomu Touba la.
Donc dañu prôner réellement ci centre commercial fu ñu taxaw ay centre commercial, doomu dëkk boobu la ñu jël pour ñu liggéey ci centre commercial.